Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di si jiital sëriñ bi, sëriñ Mamor, di ñaan sunu borom yàggal ko fi, mu yàgg taxawee liggéey bi. Di tàmbalee sunuy kàddu tamit comme niñ koy defee jamono bu ci nekk, ci sant sunu borom bu baax a baax, moom mi nga xamante ni moo ñu defal tawféex ñu teew si jotaay bi, defal ñu tawféex tamit ñu fekkee guddi gu tedd gi nga xamante ni sëriñ bi moo ñu jox ndigal ngir ñu santle ko ci sunu borom. Ñun nag, ginnaaw bu ñu ko santlee sunu borom ba noppi, dafa am cant gu ñu war sunu digganteeg moom ak delloo ko njukkal. Kon xeetu cant yëpp dañ koy delloowaat ci sunu borom, waaye moom dañ koy delloo njukkal. Di sant bu baax kilifa gi ak njaboot gi yëpp gi nga xamante ni ñoom la ñu fekk ak sëriñ Amidou. Xam naa ne kàddu moom préparé wu moon pour jël ko, te xam naa ne tamit oyoful ci man. Bu dee wax ci Sëriñ Touba tamit, ñi nga xamante ni ñoo fi toog ñu xame leen loolu, day ñaan suñu borom dëgëral leen. Sëriñ Mamor nag, sëñ am wax na ko léegi si jotaay bu ñu bokkoon, ndax man Yàlla dafa dogal balaa may bi ma nekkee journaliste wala bala ma koy doon ba tey, ku am na as tuut lu ma suñu borom defal ci observation, mën naa seetlu. Ma observé ko, gis comportement am, gis ko aussi ni muy taxawoo ñi nga xamante ni seen vulnérabilité mën naa jur musiba. Maanaam am na koo xamante ni sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin daf doon wax ne am na ñoo xamante ni bu fekkee xaalis, alal moo tax ñuy wax, nañ dajale alal jox leen ko ngir ñu noppi. Mu ne am na ñoo xamante ni nag bu fekkee ñàkk a tax ñu noppi, na nit ñi dajale alal dem jox leen ko ngir ñu wax. Sëñ Mamor nag dafa am ñoo xamante ni dañuy yëkkati kàddu gu sell ci kaw ci espace public. Ñooñu daf leen di taxawu, di leen nemmeeku, di leen dëgëral. Man c'est raison boobu rek simple moo tax may ñaan suñu borom gën ko kàttanal, gën ko dëgëral, ngir bu dëgëree ñële dinañ gën a dëgër, te ñee buñ dëgëree li ñuy lijjanti ci penc mi dina mën a lijjanti ko. Sëriñ Touba nag, lu kàddu yu gàtt laa ciy wax tey, ci sëriñ Mouhamadul Mountakha Bachir laa ko jële jamono bi weesu, mu ñuy fàttali ñun li nga xamante ni moom mooy tax ci jamono bu lëj bi ñu nekk ñu mën a am fu dëgër fu ñu teg suñu tànk pour mucc ci li Cheikh Hamidou Kane tudde ci livre am boobu L'aventure ambiguë, ndax jamono dafa jaxasoo trop, te li gën a métti ci doomu aadama, te Cheikh Hamidou Kane wax ko ci livre boobu, mooy réere sa bopp. Mu ne ndax soo réeree sa bopp, da ngay prétendre doon keneen koo xamante ni doo ko mës a doon. Mu ne tu te retrouves dans l'hybridité et tu as honte. Mu ne da ngay nekk, doo nekk yàpp, doo nekk jën, ci digg bi ngay nekk. Sëriñ bi nag dafa am ci lu ñu dimbali, liggéey ci bu baax. Sëriñ bi doon sëñ Mamour junj ko léegi, muy fexe xam suñu bopp. Ñaari mbir ñoo doon wàcc doomu aadama, te loolu moo koy dimbali mu xam mooy mu xam nu muy taxawee ci kaw suuf, parce que dund gu gàtt rek lañ fiy jaar. Ci biir gu dund boobu da ngay ñaan Yàlla ñaari mbir yi bañ laa dal. Bu njëkk bi mooy réere sa bopp, beneen bi mooy ñàkk comprendre ban niveau de relation nga war a am ak sa morom yi, mooy la problématique du vivre ensemble lañ koy wax. Beneen bi mooy l'identité, bañ a dugg ci li ñuy wax crise identitaire. Loolu nag Sëñ Tuubaa daf ci def, xam naa jotaay bi dafa xat, daf ci def bind yu bari, wax ci lu bari, ba pare moom mu wane ko personnellement, dund ko. Li sëñ Muntaxa wax nag, foofu loolu lay jeexale. Dafa wax li ñu war suñu digganteeg suñu borom, muy wéetal ko. Mu ne loolu moo ñu war suñu digganteeg suñu borom. Mu ne suñu digganteeg yonent bi salaatu wa salaam mooy bëgg. Mu ne suñu digganteeg sëriñ bi mooy fonk ko. Léegi nag il faut que, waxuma ak sama kilifa yi fi nekk de, sama morom yi laay waxal, il faut que ñu xam ban njëriñ la wéetal Yàlla am.
Tawhid, sëriñ bi daf ko jàngale nu ne, binde na ko ko. Dem na ba jàkkaarloo géej gi sax naan ko: "Wéetalal sa borom." Kon wéetal sa borom, ban jeexital lay am ci sa quotidien, ban ndimbal lay am ci sa dund? Nga xam ne Yàlla rek mooy Yàlla, kenn du Yàlla ku dul moom. Loolu daf lay libéré, day tax nga mën a ndax suñu borom rek moom moo la bëgg a moom. Soo jo su la leneen moomee, soo nanguwul tamit moom gi la Yàlla moom, leneen dina la moom di la fooye. Moo tax sëriñ bi dafa wax ne li nga war a jiital njëkk ñu war ko samp ci yow, suuxat ko ci yow, mooy nga am tawhid, nga wéetal sunu borom, xam ne Yàlla rek mooy Yàlla, kenn du Yàlla ku dul sunu borom. Sëriñ bi it moo bind na njëriñ ak lorit du bàyyeeku fudul ci sa borom. Loolu soo ci nekkee dina tax li sëñ am doon wax léegi, ku lay xëpp ak ku lay xupp ngay yemale, dara duñ ko mën ci yow. Sinon da ngay nekk koo xamante ni bu ñuy dóoree fii nga daw fii, bu ñuy dóoree fii nga daw fii. Finalement su dund day xaw a day métti, bu mbottu tëbee sax nga tëb, parce que ragaloo Yàlla. Beneen bi kon, wéetal sunu borom, njëriñ li foo ko takk weesu na ko. Xam ne Yàlla rek moom moo fi nekk, xam ne it Yàlla rek moom moo la mën a musal, xam ne Yàlla rek moom moo la mën a jëriñ, moom rek moom mën a bàyyi loraange mu dal ci sa kaw. Donc nga xam ne sa diggante ak sa borom, il faut que lijjanti ko. Sëñ Muntaxa waxi sëñ Muntaxa laay wax nii. Beneen bi mu ne suñu diggante ak yonent bi salaatu wasalaam, li ñu ci war mooy bëgg sëriñ bi de. Bésam bii mu am tey, yonent bi salaatu wasalaam moom la ci àndaloon, moom la ci jaayanteel, moom la waxanteel. Yonent bi salaatu wasalaam tamit jox ko cahier de charge, daal ne ko nag diggante bi nii ngay doxe, lii ngay def, nii ngay def, nii ngay def. Wax ko sax ba wax ko ñun ñii war a ànd ak sëriñ bi ban comportement la ñu am wala lañ war a am. Rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dars faqat. Ne ko nag na nga leen yar ci itte, mooy volonté, mooy li sëñ Mamour doon junj léegi. Waaye bu leen yar ci am njàng kese, parce que jàng rek doyul, parce que ñi jàng rek yem ci ñoo tas réew mi. Mooy li sëñ Mamour doon wax léegi. Mën nga nekk un beau parleur, mën nga nekk koo xamante ni mën nga wax ba nit ñi kii, te li ngay wax dara gëmoo ko ci. Mooy li waa ji waxoon bañ ko fàttalee la mu diggee woon, mu ne: "Cela faisait partie de mes promesses que j'avais décidé de ne pas tenir." Lii ci sama dige yi nga xam ba ma koy def jàppoon naa ne du ma ko matal, ci la bokk. Donc il faut que ñu xam yonent bi salaatu wasalaam. Loolu moo wax sëriñ bi ak loolu moo tax sëñ Muntaxa wax ne ñu bëgg yonent bi mënta ñàkk. Sëriñ bi tamit daal di wax bëggeelam ci yonent bi salaatu wasalaam. Sëriñ Abdul Ahad fàttali ñu ko radiyallahu taala anhu, daal di ne bu ñu bëggee jëriñu ci sëñ Touba, ni mu defoon digganteem ak yonent bi salaatu wasalaam la ñuy def. Lahu dahra niyati wa ilmi wa xidmati wa ruuxi wa jusmaani wa kulli bila sukri. Waaw, jox naa la sama ruu, jox naa la sama jëmm, jox naa la sama xam-xam, jox naa la sama yéene, far naa la jox sama lépp. Nga xam da ngay nekk une personne entière. Nga xam loolu mooy relation contrat moral bi mu amoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Parce que nit aussi su nekkee sa kilifa, mais da nga koy wóolu. Rupture de confiance boobu bu amee dans n'importe quelle relation, s'il y a une rupture de confiance, c'est la catastrophe. Kon bëgg yonent bi mën da ñàkk. Beneen bi nag mooy fonk sëriñ bi ngir rek li mu yenu yëpp ak li mu daj yëpp ngir ñun. Loolu moo tax bés bi tey rek bi ma génnee tey ci ay 13 heures, 12 heures, maa ngi wax suma collègues yi, sama xarit yi, maa ngi leen di wax ne sëriñ bi de nee na ñu santale ko ba tàyyi bés bi, waaye noo def waxtu wi rek da ngay triste. Waaw, ma ne ko noo def rek waxtu wi da ngay triste, ndax noonu ñu koy nettali keroog bi muy génne Mbàkke Baar yi, nee na sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou dañ koy xool ba gisatuñ ko. Kooku dem dans des conditions extrêmes, ñu jugé ko ci benn procès bu unique ci Saint-Louis, jël ko yóbbu. Nee na Gabon la, Conakry la xamee ne Gabon la jëm, une destination inconnue. Waaw, léegi kooku nag bu dajee loolu yëpp, sonn ci loolu yëpp, pour que yow tey nga am loo xamante ni mën nga ko taxawee, mën nga ko siggee, su boobaa war nga góorgóorlu ba am une contribution nag par rapport ak sa réew. Wax sëñ bi wax na ko léegi, par rapport ak say mbokk, Par rapport ak sa njaboot, nga fexe nekk nit ku baax. Fu ñuy tasee mbokk doo fa nekk, fu ñuy jëwee doo fa nekk, fu ñuy xastee doo fa nekk, fu ñuy yàqe nit doo fa nekk. Parce que yii mënoo cee nekk ba pare ne Sëñ Touba fees ci sa xol bi. Yii boo ci nekkee te fu ñu tuddee sëriñ bi nga daanu ci leneen nga ne, leneen a lay daane. Mais Sëriñ Touba bu dee moo nekk ci sa xol, da ngay baax, da ngay yaru. Yaru ne Pape Djibril Fall dafa yaru. Pape Djibril yaru warul nekk une exception, ça doit être la règle. Mënoo bëgg Sëriñ Touba di réew. Mënoo bëgg Sëriñ Touba ba pare nekk ab jëwkat, nekk waxkatu lu bon, nekk waxkatu safaan. Fu ñu la fekk yaa ngi wax naka sudul noonu. Je veux pas entrer dans les détails, mais xamante nañ bu baax. Donc loolu boo bëggee Sëriñ Touba, da ngay fexe ba nekk njëriñ lu àndul ak lor, ndax li jiitu ci jëriñ nit ñi mooy bañ leen a lor. Et je pense que ni sëriñ bi loolu la jàngale, sëñ Mamour loolu la fàttali, en tout cas ci li ma ci jot a fekkee. Kon Cheikh Mouhamadoul Mountakha la ñuy ñaanal suñu borom yàggal ko fi, suñu borom wéral ko, suñu borom bàyyi ko fi. Bi ñu demee barki démb di ko leeral liggéey bi ñuy def, bi ñuy leeral serviteur, ne ko moom lañ tudde suñu kuréel bi, dane man mii loolu laa. Waxul ne serviteur la ci suñu parti de, mais dafa wax ne moom looloo ko indi ci kaw suuf, looloo ko fi bàyyi, muy servir, nga xamante ni mooy la plus haute station de la seigneurie. Sëriñ bi tamit loolu la woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu la woon tamit ci sunu borom subhanahu wa taala, mooy servir la bonne cause. Kon maa ngi tàggatoo foofu, di ñaan sunu borom ñu dajewaat fi ay màggal yu bari, Yàlla yokk ñëpp, ñi fi indi ay tawat yëpp suñu borom saafara ko, suñu borom sàmm ñëpp. Beneen bi it mooy li sëriñ bi doon wax léegi, ñu fexe bëggante. Mbëggeel lu am solo la, bëggante lu am solo la. Suñu xol yi ñu génne ci bañante ak waxante safaan. Mën nañoo wuute ay gis-gis, mais loolu lu ñu def ay noon. Donc foog ñu bëggante, foog ñuy waxante lu baax, foog ñu soppante. Képp ku xam nit lu koy jëriñ, nga woo ko, wax ko ko te Yàlla tax, wala nga wan ko ko Yàlla tax. Si su fekkee ne da nga am une opportunité d'affaires, nga woo sa ñaam ne ko lii de gis naa ne opportunité d'affaires la, sa profil moo gën a correspondre ak loolu, du la wàññi dara. Donc loolu moo xaw a tumranke léegi ci ñun. Ba pare surtout li may jeexale mooy ñu moytu sosalante ak waxante loo xamante ni dara amu ci. Sosalante bi bari na, waxante lu dul dëgg bari na. Wax keroog suma benn xarit nee na dafa am fu mu taxaw di raxasoo doom, kooku di ko wax ne ko Pape Djibril Fall di wax wax yu rëy. Sama xarit bi ne ko: "Est-ce que xam nga ko?" Mu ne ko: "Man ak moom ñoo yarandoo." Mu ne ko: "Kon noo def ba yarandoo moom te xamoo ma?" Parce que man ak moom a yarandoo. Waaw, gis nga mu mujj génn ci ba set. Kon yooyu yëpp nañ ko moytu. Jamono bi xaw naa jaxasoo, mais lu mbiri jaxasoo jaxasoo rek, nañu xam kan lañu doon, xam suñu bopp, te xam ne Yàlla buur bu baax la, te dee dafa nekk suñu kanam, nekk l'inéluctabilité. Kenn ku ci nekk mën na ko def. Moo tax kàddu yi may jël, dama koy jël rek te jëmmi suñu borom tax, ndax mën naa bañ a eggaat Dakar ga ma jógee, te su ma fi nekkee di wax waxi tappale, su ma fi dee kenn du ma fekk sama bàmmeel di ma dimbali. Voilà, donc kenn mënul tax ma wax loo xamante ni gëw ma ko. Donc maa ngi sant bu baax, di ñaan kilifa yi fi toog ñu ñaanal ñu suñu borom sàmmal ñu suñu pas-pas bu baax, dëgëral ñu ba li ñu yéene Sénégal, suñu borom dimbali ñu ñu eggale ko ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.
Ah, Serigne Talla mooy tëj ñaan gi, na ñëpp tàllal. Bu kenn jóg nag di raj raji, nañu bàyyi sëriñ bi génn ndànk. Sécurité bi ngeen jóg taxaw yore foofu. Gan yi mu àndal itam, ganam yi ngeen sécurité leen bu baax a baax.